Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziare ñëpp. Man la bëgg bàyyi bañkat. Waaw, dama ñëw rek pour def benn vidéo bu ndaw rek pour ñu bàyyi ci xel ci problème mu Ousmane Sonko ak Casamance. Gars yi, yeewu leen, ndax yeewu dafa jot. Bu leen nangu ñi leen di manipuler, parce que ay manipulateur lañ. Yàgg naa koo wax ci samay vidéo depuis ba ma quitté Pastef ba léegi, parce que dama leen xam, parce que seen biir laa nekkoon. Kon lu ma la ci wax, yow jeunesse bi nga xam ne am nga xel di xalaat, war nga ma mën a gëm. Lu tax ma wax loolu? Ousmane Sonko dem na Casamance, ñoom ñu programmé seen i manipulation yi ñu war a def biir Casamance. Ñu taxaw ci kaw podium bi, Ousmane Sonko di tànde daanu crise. Luñ togg la avant muy dem. Moom laa loon dénoncé ci sama live bi nga xam ne moo passé dimanche bii passé. Bañ xamee ne maa ngi koy dénoncé, dañoo attaqué sama page Facebook, signalé ko ak doole. Facebook tëj sama page, jël sama page, jël vidéo bi téye ko ñoom Facebook. Vidéo boobu génnoon, mais su vidéo bi génnoon, da ngeen dem ngeen seetaan, ngeen gis li ma dénoncé foofu noonu mooy lii am tey. Loolu tax ñu signalé sama page. Ma leen di bàyyiloo xel na leen Ousmane Sonko manipulateur la, victimation lay def, day victimiser wu, di manipuler ci xelu nit ñi, parce que xam na lu ko war a xaar suba. Ousmane Sonko am na lu koy xaar ëllëg. Loolu la xam, moo tax muy dox jeu yi muy dox yëpp. Parce que dem leen ngeen seetaan vidéo bi nga xam ne fa la Ousmane Sonko di daanu daanu loo dërëm jotu ko. Complot la, parce que gardien yi ñi nga xam ne yéen su ngeen xamee Ousmane Sonko, fépp fu mos a taxaw am na ñaari gardien yu koy séq, ñaari agent sécurité yu koy séq. Mais bañ nasee affaire bi ba mu war a am, dañoo jël agent sécurité yóbbu leen fële ñu taxaw. Ousmane Sonko jékki-jékki di daanu. Su ngeen demee te ci vidéo yi, da ngeen gis ne signalé nañ agent sécurité yi na leen Ousmane Sonko mu ngi daanu, mais ki yor chef de sécurité bi dafa wax yeneen éléments yi na leen bu leen dem, taxaw leen, bu leen dem, bu leen dem. Nan nga mën a yoree sa nit nga koy garder, sa VIP nga koy garder, mu tànde crise di daanu, ñi signalé la ko nga ne doo dem? Parce que complot la boo xam ne dañ koo def pour Sénégalais yi naan non, oh, Ousmane Sonko dañ koo drogué, Ousmane Sonko dañ koo kii, ay manipulation. Ñoom ci coow yooyu lañ bëgg a nekk di dox ci maaynu Sénégalais yi, bëgg a xëccloo, parce que def nañ ko mu jàll, ñu def ko mu jàll. Ci loolu la ñuy continuer def, te loolu lañ bëgg mu fal leen, muy manipulation ci ay fen, ay sos, ay victimisé wu. Yooyu la Ousmane Sonko di tante. Moo tax ma ne leen yeewu leen, foog jeunes yi yeewu. Am na loo xam ne waruñ cee fal ab président. Ousmane Sonko, ku ko moytuwul, ku deful attention ci moom, dana taal Sénégal, parce que yii muy def nii, foofu la bëgg a sukkandiku pour dëgg ci, pour boyal suñu réew, waaye du jàll. En tant que jeunes yu mel ni bëgg bàyyi, ñu ngi fi di sensibiliser jeunesse bi, di leen leeral, di leen wax na leen moytu leen, def leen attention, parce que lii yëpp ay manipulation la, lépp ay manipulation la, dërëm jotu ko. Problème mu marche góor jigéen bi nag, gis nañ ko fa mu toog ci biir tente bi, toog ci biir tente bi, nee na dafa ñëw pour féete marche bi nga xam ne moom la ñuy def pour góor jigéen ñi dañ fi war a jugee ko, dugg na fi, génn fi. D'accord nañ, ñun ñëpp dañoo contre góor jigéen, kenn bëggul Sénégal nekk réewu góor jigéen benn. Waaye nag ñun mënuñoo d'accord ñu indi la pétition bi nga xam ne nii jox la ko na la signeel, signeel pour bu fi góor jigéen am. Yow Ousmane Sonko nga ne doo signé, ba pare bëgg a dem ci woote góor jigéen na da ngay xeex góor jigéen. Kanaa loolu mooy rof bopp rocci làmmiñ? Wala loolu yow lay Yàlla di wax ci Alxuraan ne naafiq yi dañuy gëm-gëm lu dara te gëmuñu ko? Parce que su fekkee da nga bañoo, yow bañ nga na doo ko signé, ba pare nga ne da ngay dem ci marché bi. Xam nga man ñee ñoom nee nañ duñ signé, waaye demuñ ci marché góor jigéen. Ñooñu mën nañ leen comprendre, parce que ñoom dañoo bañ. Mais yow nga ne doo signé, ba pare su ñu wootee marché góor jigéen nga ne da ngay dem sa ku naafiq ga, parce que li ngay wootee gëmoo ko, li ngay woote gëmoo ko. Yeewu leen, sa waay day dox ci maaynu Sénégalais yi, nax leen ak naxante, mais Pastef li ci biir duñ ko leeral mukk Sénégalais yi. Fi mu ne nii man bëgg bàyyi mii di wax nii, dañ may diaboliser, li may wax duñ ci tontu de. Xam nga ci lan la ñuy dem ak man? Ay moo fi waxoon lii ak ay photom baa ngi nii ak dafa ñaaw ak nii la mel ak ay saaga ak sos ak yooyu noonu. Yooyu débat yooyu rek la ñuy ñëw ak man. Barke Alxuraani karim, duñ dellu ginnaaw ci di dénoncer manipulation yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di def ak manipulation yi waa Pastef di def, di dox ci xelu jeunesse sénégalais bi nga xam ne nii tey ñoom ñooy yaakaaru Sénégal, ñu bëgg leen sacrifice, di leen rey ci yoo xam ne jaru ko. Man bëgg bàyyi danaa ci dëgg sama tànk, continuer di ko leeral. Te su ngeen continuer di signaler sama Facebook, su ngeen ko tëjee, danaa ubbi waat yeneen Facebook, continuer combat bi. Billaahi du ma leen wàcc, barke Rasulullah, lépp dana leer, parce que ay soskat ngeen, ay tappalekat ngeen, gëmu leen Sénégal, bëggu leen Sénégal.
Sénégal moo leen tax a jug, mais Sénégal du ngeen ko taal mukk te ñu nekk fi. Billahi wallahi tallaay. Salaamaaleykum wa rahmatullah, one love. Man la bëgg bàyyi bañkat, xeex rek ngir Sénégal, gëm Sénégal, dëgg suñu tànk ci Sénégal. Sénégal moo ñu jaral lépp looy gis ci àdduna. One love.